Boor bi, aw boor bi, aw boor bi. Mais en général, su ma leen di seetaan, damay gis ne dafa mel ni da ngeen déggoo ba ñu naan nangam nangam, xamul la, parce que une équipe ngeen, d'accord nga? Koo indi mu dawal li sa morom di dawal. Mais Ablaye dafa liggéey ak cadre yi. Dañuy lan lañ ko tudd, nan la ko mën a tuddee sax, dañuy carte. Carte gi mooy dañ koy dugal ci affaire politique bi. Nabi bii nga xamante ne Nabi Guèye te papaam sañ te foofu jumaa ji, wax naa ko ba Wakaam gépp dégg nañ coow laa nga Wakaam, xam nañ li xew. Su ma yëgoon sax déclaration bi ma def, dama koy def 4 jours à l'avant, su ko defee kenn du fi ñëw.
Léegi ndaje boobu amoon mosquée de la Divinité, ñu ne lu toll ci 121 village ñoom ñoo ci bokk.
C'est pas vrai.
Tànk yi, tànk ngeen ko dippee, ñi ngi ci woon, maanaam Ngor, Wakaam ak Yoof ak fukki penc yi ak ñaar. Yow, ndax yëgoon nga ko d'abord? Ak deuxièmement, ndax dogal yi ñu fa jël ànd nga ci?
Yëguma ci dara. Dégguloo ma ne la carte la. Tubaab nag bu la waxee carte, sans gagne sans perte. C'est des gens yoo xamante ne liggéey lu ñu lébu gi boo nu dëgg, danoo meew ñoom ñëpp nag. Tant qu'ils sont déggoo fi may wax. Ñoom xam ne jaraaf am na fii tu taxaw ne danoo meew. Meew mii may wax nii sax, meew laa koy teg nii, mais su ma jàkkaarloo Waaye yow ñoo kilifa kan?
Ay kilifa ñoom ñoo nekk ci biir. Dégg nañu ki nga xamante Mooy imam ratib bu Dakar.
Kilifa kan? Waaye déglu ma tuuti.
Yëkkati kaddu yu mel noonu.
Imam ratib bi noo bokk affaire, mais imam ratib dafa am si lu mu waroon a dugg ak lu mu warul dugg. Dégg nga bi moom xam na kuy jaraaf, jaraaf xam na kuy imam ratib. Su ma la waxee loolu, du imam ratib bi moo ko joué. Imam ratib bi dañ ko nga baal rek, boole ko si poos yóbbaale. Nabi Gueye mii nga xamante ne moo remplacé waa ju baax jooju defoon juma ji si géej, di góor gi seeni Gueye, kooku Yàlla ko yëkkati, Yàlla ko jox may googu mu ko jox. Man mii foofu mu teg juma ji, hôtel bañ fa doon wax, man ak ku ñuy wax Youssou Thioune ñoo ko doon xeex te amuñu woon doole, doon ligganti sax pour ku ñu may ay ndogu. Loolu ma dégg kii koo nee ndaw yoogu yàgga tey lanu bëggoon a def foofu.
Léegi lan nga ci àndul? Parce que la communauté lébu bi nga xamante ne ñoom ñoo dajaloo foofu, yow nga jàpp ne du ñu représentant communauté lébu. Bu ñu la déggee, dañu fa jël ay dogal bu ñu sukkandikoo ci kaddu imam ratib boobu nga xam ne wax nga ko, jëm ci ne ñoom dañoo tànn Aliou Ndoye, maire Dakar Plateau. Abdoulaye Diouf Sarr moom la ñu tànn ci maire bu Dakar, di ville de Dakar. Dootuñu nangu kenn tànnal leen.
Loolu ba ma
Loolu nga nanguwul wala réunion bi, forme bi wala fond bi?
Nanguwuma loolu. Karab yaa ngi dem Wakam, P7 ngi dem Wakam, ku nekk ngi dem Wakam. Dama la wax ak njublang gu ñu def. Njublang gi mooy dañu dem seeti doomi góor googu def jakk ji di représenté papam foofu. Dañ dem ne ko tànk dañuy ñëw fii waa tànk. Wax nga ko léegi, tànk mooy Wakam, Ngor, Yoof. Moom it mu cuune bi ngeen di enregistré de, mais damay demander lu ma wax bu ko kenn dindi. Waxe kan ni ma ko waxee mu nekke nii ma nekke. Daw nga di wax ak xalif kooku, xalif boobu moo représenté baayam ci jumaa ji, moo yor lépp. Boo ñëwee di ko wax, boroom xam-xam la ci kaw, parce que papaam la représenté. Man de papaam laa ko doon xoole, laa ko doon xoole. Mais moom buñ la waxee ne tànk waa tànk ñoo bëgg a ñëw si pour ziar si Mamour Gueye sa boorom, rakku papaam la, xamante nañ bu baax ñun ñëpp. Lu tax mënul oo kooku nekk gëstul ma lii? Ñoom ñii demoon seeti ko ak nii mu demee ak ñii ko organisé, boo xoolee duñu dara.
Mais lu tax nga jàppee ko njublang, jaraaf?
Njublang parce que
Liñ la consulté, liñ la consulté wul la, liñ la ci boolewul la. Wala ñu dañoo amal seenum ndaje génnee la ci. Moo tax xëy na nga frustré, nga waxee ni nga waxee.
Déedéet.
Pratiquement mbir mi lan la?
Dama am sant Yàlla sax si lii, parce que man am naa fulla ba kenn du ma yeb. Affaire njublang ku koy def di nga ma ko soril.
Moo tax ma sant Yàlla.
Mais jaraaf, dégg naa gars yi duñ lay consulter ci lu bëri aussi tamit de, duñ la boole ci xëy na ndajeeg lébu geeg yu mel noonu. Xaw ma nag lan moo tax, lan moo waral loolu. Xëy na jaraaf lan nga expliquer ñu loolu, lan moo ko waral.
Xaaral ma wax la ñu la affaire truand yi ñuy def nii. Affaire truand yi mooy boo ñëwee si ka koy représenté ab sëriñ, nga ne ko dama bëggoon te waa tànk muy ñëw. Te moom mu dëkk si dëkk bi. Déclaration bi ma jëkk a def, dama déclaré ne Nabi cuune la. Te damay dajee moom deewaguma, te buñ dajee, ba ma ko laajee ma wax ko lu leer. Fu ma ko laajee nag, dañ ko wax loolu. Mais waa Wakaam bokkuñu si tànk. Boo yónnee si man di nga xam ndax tànkaa ko wax. Soo yónnee si jaraaf Omar Gueye Samba di nga xam ne tàntaa ko wax. Boo yónnee si jaraaf Alioune Gueye di nga xam ne tànkaa ko wax. Soo yónnee si jaraaf Alioune Gueye Góora di nga xam ne tànk moo bëgg a ñëw. Parce que Yoof ak Ngor yebuñu ma, yebuñu kenn si jaraaf yi fi nekk bay programme di ñëw di seet kenn te yëguñu ko. Mais ñoom ñoo jëkk oote kër góor gi siis avec Ablaye Matar ak ay gaam yooyu di wane ni ñoom ay tubaab lañu, ay nit yoo xamante ne da ngay waaru.
Ban intérêt la ñu ci am en fait? Yaa ngi wax affaire njublang, mais ban intérêt? Ban intérêt la ñu ci am?
Parce que xam nga Wakaam, soo déggee cool yi si cool yi, da ngay defe ne jaraaf Youssou Ndoye dafa am problème ak Wakaam. Man amul benn problème. Boo ma bëggoon rey tey nga xam. Waa Wakaam ñoo lay rey. Boobu rek taxaw ne ñoo ko rey. Wakaam fii lañ ma teg seen xol. Dañ ma bëgg. Xale yeex mag ñi laa la wax. Mais li wóor mooy dañu ñëw Wakaam parce que Wakaam mooy dëkk bi ëpp riir. Ils sont malins si loolu ñu def. Mais seeni conneries mu ngi départ si nga ñëw Wakaam nga ne danga fi def dara te waxuloo jaraaf Youssou Ndoye.
Loolu ci fond bi la. Maintenant ci fond bi, pour que ñu mën a avancer.
Fond bi.
Jaraaf, waaw, fond bi.
Fond bi mooy Seen calcul.
les décisions. Waaw.
Ni ma ko gisee, comment si gisoon, dama lay wax ne la da ngeen calculer ne bu ngeen waxee lii rek, alors lébu yëpp toppaleen. Pal ga ñuy wax maire Ndakaaru, maire Plateau, maire ku mu mënta doon, coutume doxewul noonu. Xam nga lu tax? Ndakaaru fal nañ ku ne. Ndakaaru taxawal nañ ku ne. Pour commencer, Ablaye Matar moo muy wax loolu. Ablaye Matar moo muy def noonu. Ablaye Matar lan la yor si Ndakaar? Du palu grand sëriñ. May patron. Jaraaf mooy patron grand sëriñ. Grand sëriñ moo mujj si ndombu tànk yi ñu wax. 1795 si la grand sëriñ, si la jaraaf am ndey jàmbur. 1400, astafurlah, 1432 si la ñuy créé ndey jàmbur, jaraaf ñépp. 1795 si la grand sëriñ am. Waxoon naa ko fi, waxati ko fi. Si yéen fii wax naa ko fi. Am sax sunu benn mbokk bu oo Ablaye Matar di ko wax ni waaw, jaraaf Youssou Ndoye de mu ngoogu di wax, di leeral affaire grand sëriñ. Maa tey.
Léegi jaraaf.
Parce que ñoom seen bopp, ku nekk da ngay xam sa bopp.
Léegi.
Kaay ma wax la. Dañu jël affaire boobu. Ga jaraaf bu mu amee ak ndey ji réew ak yooyu muy organigramme lébu. Grand sëriñ normalement buñ koy xool falu diine la. Parce que sëriñ bu mag bi si Ndakaar lañ xamoon. Dañu am gan bu jógee Kokki. Kokki Issa Gueye.
Ndiaga Issa Dieye.
Ñooñu ñoo kooko fi ñëw ñu Ndakaaru ñu naan waaye sëriñ bi si Ndakaaru kat mën naa jàng kat, parce que moment boobu diine gaa yi ngi bëgg avancer.
Léegi Jaraaf, li nga tontuwul mooy ñoom dañu fa jël dogal boo xamante ne peut-être dafa soxal tey sénégalais yi nga xam ne ñi ngi lay seetaan.
mais ñële am.
Bokk na ci décision bi ñu jël, dootuñ nangu ku leen tànnal. Ñoom dañoo tànn seen ay nit. Bu ñu jëlee Alioune Ndoye la ñu tànn Dakar Plateau, Abdoulaye Diouf Sarr, ndax yow loolu ànd nga ci?
Man lu may ànd si waxi Baba ay man xam nga ma fi toogal coutume. Xam nga coutume du moom laa la wax léegi ngoon yaa ma déggul wala man maa mënul expliquer. Ablaye Matar dama la wax ne du grand sëriñ la. Lu tax ñu tànn ka? Lu tax ñu ne grand sëriñ? Sëriñ ab Ndakaaru bii fi nekkoon dafa mënoon a jàng ba ku nga xamante ne da ngay ñëw di def jàmm, amul problème.
Mais bu fekkee dafa am aw ay si biir, dañuy wax ne ab jàmbur moo gën a.